ما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 80eelu bi ak 8, mooy numéro 88 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Tey nag ñu ñëwaat ci ab bunt bu bees, ci mbir moo xam ne dafa gaaw ci jox nit ki mbëggeelug Yàlla. Mbir la moo xam ne sax Yàlla dafa waral ci boppam ne dana bëgg ki koy def, te mbir la moo xam ne dafa yomb yomba def lool. Kon mbir mi lu jara bàyyi xel la. Moom mbir man la loolu mooy nga bëgg nit ngir Yàllay kese, bëgg ab jullit te fekk li tax nga bëgg ko du dara yi intérêt yi àdduna, waaye danga ko bëgg ci Yàlla, bëgg ko ngir Yàlla. Loolu boo ko defee, def nga loo xam ne suñ borom bi tabaraka wa taala diggée na ci mbëggeelam ci ñi koy def. Loolu nag danañ ci indi ay xadis yu bari. Bokk na ci xadis yooya, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni borom bi day nee na: wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya. Nee na sama mbëggeel day war na ci ñeel ñi nga xam ne dañuy soppante ci man. Daa ci teg ne ak ñi nga xam ne dañuy toogante ngir man, maanaam toog ab jataay yoo xam ne ngir fàttalikonte Yàlla ak ngir Yàlla daal a tax ñu toog. War na it ñeel ñi nga xam ne dañuy si ziyaarante ngir man. War na it ñeel ñi nga xam ne dañuy joxante seeni alal ngir man. Loolu mooy ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante ba nga xam ne léeg-léeg kii daal di jël ci alalam jox ko, léeg-léeg it kële jël ci alalam jox ko. Bu kii tollee ci situation, kee taxaw jàppale ko. Bu kee tollee ci situation, bu moom it bu tollee ci situation, kee taxaw jàppale ko. Nga xam ne dañuy jàppalante ngir Yàlla.
Te fekk Yàlla rek a tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla nee na ñii ñëpp sama mbëggeel war na ci ñoom. Kon ñii la fi tudd mooy ñi nga xam ne dañuy bëggante ngir Yàlla. Bëggante ngir Yàlla googu mooy indi toogandoo ngir Yàlla. Xam ne koo xam ne da ngay dem ci moom di toog, ngeen di toog ngir Yàlla, di fàttaliku mbiri Yàlla, ak di ziyaarante ngir Yàlla, ak di joxante alal ak kado ngir Yàlla. Lii ku ko def, Yàlla nee na waral na ci moom mu bëgg la. Ci beneen xadis, Abu Muslim dafa wax ne dama wax Muaaz Ibnu Jabal, ab saxaaba la Muaaz, ne ko man day dama maa ngi waat ci Yàlla ne dama la bëgg. Li tax ma bëgg la nag du àdduna joo xam ne dama ko bëgg am ci yow, du sax aw askan wu dox suñ diggante. Nee na Muaaz Ibnu Jabal ne ko kon lan moo tax nga bëgg ma? Abu Muslim ne ko Yàllaa tax ma bëgg la. Nee na mu daan may xëcc ne ma bégal bu dee ne li nga wax dëgg la ci yow. Man de dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne, moom Muaaz moo koy wax loolu, dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne almutaxaabuuna fi llahi fi dilli al arshi yawma la dilla illa dillu yaxbituhum bi makaanihim annabiyuuna wa shuhadaa. Nee na dégg naa ci yonent bi mu koy wax ne, muy wax ne day ñaar ñi nga xam ne dañoo bëggante ngir Yàlla, Yàlla da leen keral ca keruk aras ga bis ba nga xam ne amul genn ker lu dul googa ker. Nee na yonent yi ak ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoonu Yàlla, ñu rey leen ci yoonu Yàlla sax, dañuy ñee ñooñu ndax seen wàccuwaay. Abu Muslim continue nee na ma taseeg Ubaada Ibnu Saamit, ma nettali ko li ma Muaaz Ibnu Jabal nettali jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu ne ma, mooy Ubaada Ibnu Saamit ne ma man di dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jële ci boroomam ne sama mbëggeel day waral naa ko ci ñépp, ci ñi nga xam ne dañuy bëggante ngir man. Waral naa sama mbëggeel ci ñi nga xam ne dañuy laabirante ngir man. Waral naa sama mbëggeel ci ñi nga xam ne dañuy jàppalante di joxante ngir man. Nee na ñoom day ci ay minbar yoo xam ne ak leer lay doon la ñuy nekk. Loolu mooy bu yowmal qiyaame. Nee na yonent yi ak ñi faatu ci yoonu Yàlla, nga xam ne dañ leen rey ci yoonu Yàlla, ak siddiqoon yi, ñoom ñëpp dañ leen di ñee. Mooy ñi nga xam ne dañoo bëggante woon ngir Yàlla, daan laabirante ngir Yàlla, daan joxante ay kado ak i addiya ak i dimbalante seen biir, di joxante alal seen biir ngir Yàlla. Nee na ñooñu bu yomal qiyaamee yonent yeeg shuhada yeeg siddiqoon yépp a leen di ñee. Xadis yi may tudd fii yépp xadis yu wér la. Loolu yàgg naa koo wax ne darse bi incha allah xadis boo fi dégg fekk xadis bu wér la. Kon yow miy wut xaritoog borom bi tabaraka wa taala, jàppal lii bu wóor, moo di ne nga am mbëggeelug suñ borom bi tabaraka wa taala man nga koo amee ci fekk nit koo xam ne gis nga ci moom melokaan wa Yàlla bëgg, mooy gis nga ko muy jéem a xir ci diineem, nga daal di koy jàpp bëgg ko ngir Yàlla, bëgg goo xam ne nag danga ko koy feeñalal, moom it mu bëgg la ngir Yàlla di la ko feeñalal. Jëf jooju ngeen di jëf noonu, loolu manees nañ ci daj, Yàlla waral na ne da leen di bëgg, fekkee ne Yàlla rek a tax. Bëggeel googa nag mooy indi jóg di ziyaarante, mooy indi jël sa alal joxe, moom it mu jël alalam jox la, ngeen di jàppalante di dimbalante.
Mooy indi ak xaritoo gu dëgër, mooy indi laabirante gi. Mooy kon yi muy wax ci xadis bi yépp, boo ko dégloo fi mu tàmbalee, mooy bëgg ngir Yàlla. Nit ki boo ko bëggee ngir Yàlla, da nga koy laabiire, doo ko gisati ci erreur di ko ci bàyyi. Nit feeg mi nga xam say erreur ba pare ne cel du la ko wax, xanaa di la ko jëwee, kooku bëggagula ngir Yàlla. Ki la bëgg ngir Yàlla dëgg dëgg dëgg, bu xamee ci yow erreur yoo xam ne dalay yàqal, day toog ak yow wax la ko, ne la: "Ah, man de li ma gis nangam ak nangam." Bu ko defee nga dañ ca. Day jógi di la ziyaare, sa problème problème am lay doon. Bu ko defee jokkalante googu ngeen di jokkalante, mbëggeel googu, ziyaarante yooyu, joxante yooyu, loolu day bégloo borom bi tabaraka wa taala. Ci kaw nag mooy lépp yàllay kese, maanaam daray intérêt bañ cee dugg. Moo tax mbëggeel ngir Yàlla lu yomba woote la, ni kii dama ko bëgg ngir Yàlla, waaye day fekk xol bi ànd ci. Moo di ni kii bëgg gi nga ko bëgg nekkul ne àddunaa tax, nekkul ne ab poste boo bëgg a am la bëgg koo jaar ci moom, loo bëgg a àgg la bëgg koo jaar ci moom, damay ànd ak moom ndax nangam. Déedéet, ngir Yàlla yi kese. Kii daal dama ko bëgg ngir Yàlla, ngir Yàlla. Boobaa nag la lii di am. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ñoo leeral ñooñu di bëggante ña ñooy ñan, pour mu gën a leer. Abu Hurayra nettali ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne am na ci jaamu Yàlla yi di ay jaam yoo xam ne du ñuy yonent, waaye yonent yi ak ñi faatu, ñi rey ci yoonu Yàlla sax dañu leen di ñee. Nee na ñu ne ko ñooñu ñooy ñan, ndax ñun ñu bëgg leen? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ñoom day aw gaay lañ woo xam ne dañuy bëggante ci leerug Yàlla. Aw askan sax nekkul ne mooy dox seen diggante, maanaam la tax ñu bëggante nekkul ne kii daa doon sama mbokk, ne xam nga ne li ci gën a bari nit boo doonee mbokkam da lay bëgg. Ñii nag la leen boole sax du affaire mbokk, boo demee sax aw askan sax nekkul seen diggante far. Nee na ñooñu seen karam yi ak leer la, te dañu leen di toogloo ci yomal xiyaam ci ay minbar yoo xam ne ay leer la. Minbar mooy place boo xam ne bu yëkkatiku la. Nee na ñooñu day bu nit ñay ragal ñoom duñu ragal bu yomal xiyaamee, bu nit ñay am tiis ak naqar it ñoom duñu am tiis, duñu am naqar. Nee na mu daal di jàng aaya bii: ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Mu ne wali yu Yàlla yi day mooy ñi péeteeg Yàlla, bu ëllëgee ñoom duñu am tiitaange, duñu am aw naqar. Kon ñii ci ñooñu la ñuy bokk, ñii ci ñooña la ñuy bokk, ca ñi ca gën a foor sax ca la ñuy bokk. Mu dolli ci beneen xadis bi mu leen di melal, dafa wax ne foofa ñoom di aw nit lañ woo xam ne dañoo bëggante ci Yàlla, lu dul ak mbokk goo xam ne moo dox seen diggante, wala sax alal joo xam ne moom la ñuy joxante. Maanaam mbëggeel ga ñuy bëggante ngir Yàlla nekkul ne siq intérêt alal la ko waral. Kon fee njëkk naa tudd ne nekkul ne siqu askan moo ko waral, mu tuddaat fii ne nekkul ne siq alal yu ñuy joxante. Ñaare it ñi nga xam ne dañuy siq ay liggéey, wala ñu bokk société, wala ñu bokk intérêt, kii am yu ma war a jox, ma am yu ma ko war a jox, yooyu ak mbëggeel mën naa am seen diggante ci yooyu. Déedéet, ñii nag loolu taxul. Li lay wan ne alal jooja taxul ñuy bëggante moo di ne kenn ci ñoom bu amoon problème alal, ka ca des mën naa miiraas boppam jox ko. Bu ëllëgee it kële it kii amaat problème, kële miiraas boppam jox ko. Kon alal doxul ci, nekkul ne moo leen kii. Ka nga xam ne mooy miiraas boppam di joxe, kooka alal taxu koo jóg. Kële it buy fajal aajo kii, mën na ko fajal aajo yoo xam ne sax kii du ko yëg te du ko wax, du ne ko mukk fajal naa la sa aajo sàngam wala joxeel naa la sàngam, day def li muy def rek toog na ceel. Loolu mooy wone ni ñaar ñii seen bëggante ngir Yàlla tax. Léegi nag mbëggeel gii bu xasee am, lu mu gën a dëgër rek Yàlla di ci gën a kontaan, lu mu gën a dëgër Yàlla di ci gën a kontaan.
Yàlla day kontaan sax ba àgg ci ñoom ñaar ñooñu, ku ci gën a bëgg sa moroom, yow la Yàlla gën a bëgg. Maanaam ñaar ñooñu nga xam ne ñooy bëggante génn bëggeel gii nga xam ne ci Yàlla rek la ñuy bëggante, Yàlla day kontaan ci ñoom ba àgg ci ñoom ñaar, ku ci gën a bëgg sa moroom rek, yow la Yàlla gën a bëgg. Loolu li koy tegtale mooy xadis boo xam ne Anas ibnu Malik radiallahu anhu, Anas dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari gaay day duñ bëggante ngir Yàlla lu dul ne ka ci gënal Yàlla mooy ka ci gën a bëgg moroom ja. Ci beneen xadis mu ne lu dul ne ka ci gën ci ñoom ñaar mooy ka ci gën a bëgg moroom ja. Kon mbëggeel ci Yàlla nekku lu ndaw de, lu rëy la. Ci beneen xadis mu wax ne ñaari gaay duñ bëggante ngir Yàlla lu dul ne ka ci gënal Yàlla mooy ka ci gën a bëgg moroom ja. Maanaam ka nga xam ne moom la ci Yàlla gën a bëgg ci ñoom ñaar mooy ka ci gënal moroom ja. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy bëggante ngir Yàlla. Loolu nag kon boo ci xasee am kenn wala ñaar wala ñett, bu ko fooyee, jàppal ba mu dëgër, bëggal te Yàlla rek tax. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وارجعي يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.